Àggee ca korite ga nag, benn moom dong boo gisee la muy maandu maandu du saña wori, ndax dañuy bañ suñu nee kenn képp bu ko gisee ci korite ga it mën naa wori, ab naafiq bu bëgg a wori daal di wax ne man gis naa ko, daal di wori. Moo tax kon ci njëlbeen gi kenn ku maandu bu gisee weer wi, mbooloo moom duñu war a woor ca loola, waaye moom ci boppam war naa woor. Bu dee ci korite ga nag moom kenn ku maandu kooku su gisee weer wa itam du sañ a wori. La ci tey daal mooy su mënta ñàkk wori mu nëbb ko ci biir, kenn bañ a xam ne wori na, mu des digganteem ak boroomam rekk. Su mbooloo ne itam gis nañ weer wi tàmbalee juróom jëm kaw, te jàpp ne ñoom daal mënuñoo kompaloo mukk ne gis nañ ko te gisuñu ko. Saa yu mbooloo ne gis nañ weer wi rek, ni ki am ku ko wax ci béréb sàngam, kenn wax ko ci béréb sàngam, kenn wax ko ci béréb sàngam, ba ñu mat juróom mbaa ñu ëpp ko, te jàpp ne du lu mën a kompaloo mbaa dara, day jàpp ne kon loolu moom dëgg la, jàpp ne weer wi feeñ na, daal di tàmbalee woor. Waaye nag takk-takk bi rek mooy duñ mën a jàpp ne dañoo kompaloo ne weer wi feeñ na. Waaye nag sunu jamono ji nga xam ne moom mbir yi dafa jaxasoo lool lool, li gën a wóor rek mooy weer yi feeñ feeñ goo xam ne kenn nattabliwu ko, mbaa bu dee bokki taalibe yi ñu déglu waa Tuuba, lu waa Tuuba sukkandikoo rek ñu sukkandikoo loola. Fam sikk na nga jàpp bi subuuti ca sax ga, walaw baadal falaqi, ak doon ci gannaaw fenk ku fajar la. Mu ne nag boo xasee xam ne weer yi feeñ na, danga daal di war a ormaal bëccëgub Ramadaan bi, bañ a lekk, bañ a naan, bañ a def dara lu koor di aaye. Lim bëgg a wax mooy guddi lañu yéenee, daañu ko leeral léegi. Boo xëyoon ak suba xamu woon dara ci weer wi, ñu ne la weer wi feeñ na, mbaa nga dem sax ba digg bëccëg ba añ ba noppi sax ñu door ne weer wi feeñ na, ñoo ci yemoo. Su wéree ne weer wi feeñ na rek, tey jii ci Ramadaan la bokk rek, dangay daal di bàyyi lekk ak naan. Bu fekkee lekkoo woon naanoo woon boo ko def, bu fekkee defoon nga ko dalal di bàyyi, du tee nag nga fay bés boobu. Wa xukmu shawwalin, àtte korite, ala hada nasaqi, nekk na ci gileeg toftale. Li nga wax léegi ci njëlbeenu weer wi moom ngay waxaat ca mujjug weer wa. Maanaam buñ amee 29 ci weeru koor wi te weer wi feeñ, ñu daldi wori. Su fekkee ni weer wi feeñut, ñu daldi koy mottali fanweer. Kon
Waman nawaa, ku yéene, assawma, koor ga, bilastiqaanin, ci lu dul wóolu feeñu ko weer wa, wa baana, te feeñ, daakal yawmu, boobee bis, min ramadaanin, di bokk ci ramadaan, qadaahu, kon mu war koo fay. Wal yamdi, te na wéy, xalaa imsaakihi, ci jàppam ga, Maanaam bañ a lekk, bañ a naan, mbaa def dara lu yàq koor. Wayel samu te dana war at takfiiru kafaara ga bintihaakihi ci ak xotteem ormay koor ga.
Kon li fekk mu lay wóor ne weer wi feeñ na rek, bu yéenee woor ngay bàyyi noonu rek. Boo ci xamee lu wóor daal di yéene, boo ci xamul dara nag ba fajar fenk mbaa bët set mbaa bëccëg nga yëg ni kat weer wi feeñoon na, am nañ ci lu wóor, nga daal di bàyyi bañ a def dara lu koor di aaye. Bi nga xasee xam nag ne weer wi feeñoon na ba noppi, loo defaat ci luy dog koor rek te tey ko rek doo ci fay képp, waaye dañ lay alamaan boole ci, ndax kon dangaa xotti ormay Ramadaan ji. De sax bu fekkee dangaa jàpp ne yëguma ko woon ba léegi si wóoruma woon, kon mën na maa bañ a woor daal di lekk mbaa nga naan, waaye toowul rek la, du ñeme Yàlla, du xotti ormay weer yi, fay rek ngay def ni ñépp. Waaye boo xasee xam ne moom ku yëg ne Ramadaan dugg na, danga daal di war a bàyyi lekk naan ak lépp li dog koor, nga xam ko ba noppi nag téewulaa lekk mbaa nga naan mbaa nga def luy dog koor nag, da ngay fay ba noppi ñu alamaan la boole ci. Dana wax alamaan bi lu muy doon ca kanam. Wax siima sañeef naa woor yow mu shakki bisub sikki sàkk ba li tatawwu'i ngir ak coobarewu wa nadri ak ngir nisër in saada fa ndem fiiroo naag bis booba wa tataabuhi ak koor gu toftaloo laa lixtiyaatin waaye du ngir léemtu, maanaam du ngir bëgg ko wàññiwaale ci Ramadaan. Bisit mu waxoon léegi muy bu ñu amee ci baraxlu 29 te asamaan si naqaree xool, xamuñu ba xam suba ci Ramadaan la am bokku ci. Mu ne woon kon kenn du ko sañ a woor ci kaw naa ko woor rek bu bokkee ci Ramadaan ma tàyyee fay. Mu ne nag sañes na koo woor rek kooru coobarewu, maanaam woor rek ngir Yàlla moom jubluwoo ci boole ko ci Ramadaan. Soo ko wooree ngir Yàlla nag bu far bokk ci weeru koor wa it du tee nga fay na ñépp, ndax yéenewoo ko woon bokk ci Ramadaan, nga wooroon rek noonu ngir Yàlla kooru coobarewu te Ramadaan farata la. Bu fekkee dangaa nisaroon woor ab bés mu far tombeeg bis boobu it, niki dangaa nisaroon woor bisu alxames mbaa bisu altine mu far tolloog bis boobu nga woor ko it, dara nekku ci. Boo nekkoon ci koor gooy susale mel na yow da nga doon woor weeru baraxlu wépp itam, nga àgg ci bis boobu daal di jàll rek jàpp ne ci baraxlu la ndax xamul dara ci weer yi, nga daal di koy woor ba tey dara nekku ca. Takk-takk bi daal mooy saa yu baraxlu amee 29 te guddi ga lëndëm ba xam dara ci weer yu jafe, danañu sib nga yéene woor bis boobee, ndax ne bu bokkee ci Ramadaan ma tàyyi ci fayante. Loolu daal luñ sib. Wa alayhi war na ko nag yàqu ji mu fay yawman ab bis, walaw saadafa ak doonte fiiwante naag yawmal fardi bisub farata ba.
Mooy lu ñu waxoon léegi. Bu yéenee woor bisub sikki sàkk boobu, ndax ne bokkee ci weeru koor duma ci fayante, bu ca bokkee itam du tee mu fay na ñépp. Bu fekkoon sax muy woor koor goo xam ne gu war la ci moom, yaar yépp lay ñàkk, ndax bis moom bu xasee bokk ci weeru koor yéene ko boole ci weer wa rekk mooy tax nga am ko, waaye ndegam moom daa nekkoon ci geneen koor goo xam ne du Ramadaan, ba mu ko wooree nag far mu tombee mu bokk ci Ramadaan moom bis boobee, na xam ne kon dana fayal Ramadaan, fayal bis koor gee nga xam ne ca la nekkoon te àggalewu ko woon. Aw jëppu na nga ko waral bi shahri ci saxu weer wa, wa bi ixtilaam ak ci ak gént te muy kàllafe, wa saxa wéri na bil xaq bi ci xel, wa bil islaami ak tàbbi ci lislaam. Daa bëgg wax ne Ramadaan am na sart yoo xam ne mooy tax mu war la nga woor, am sart yoo xam ne mooy tax sa koor wér ba duñu wax ne fayal bis boobu. Waaye ci dëgg bi rek ci teqale mën nañ ne am na sart yoo xam ne mooy tax koor gi war la, am na sart yoo xam ne mooy tax koor gaa wér, am na sart yoo xam ne daa boole yaar yépp, di sarti war di sarti wér. Sart yi tax koor gi war la, weer wi ci boppam ñu am firnde ju wóor ne tàmbalee woor war na ci li nga xamewoon ci gannaaw barax lu mat fanweer baa ñu gis weer wa. Ñaareel ba mooy jëmm ji nekk mukallaf. Gone moom koor waru ko te it soppiñu ko ci moom, da koy tax rekk néew doole, wuute na ak julli. Julli moom dañ woon gone bu amee rek 7 at dañ koy digal, su amee 10 nag moom dañ koy digal, te su bañee sax ñu dóor ko ca. Waaye koor moom soppiñu ko ci gone, sib na itam nga di ko ko digal mel ni ko ci bëgg a forcé, ndax da koy néewal doole rekk. Ñetteel bi mooy jëmm ji mën a woor. Koo xam ne moom mënta woor rekk koor ga wàcc na ko. Nit ki koo xam ne dafa màggata màggat ba jàpp ne du mën a woorati mukk mukk, daañ ko wax ca kanam, koor wàcc na ko, te léeg-léeg sax wóoru ko, dañ koy sopp ci moom rek. Daañu wax lan mooy léeg-léeg. Sart yi tax nag koor war ko ñeent la, ñetta ngoog. Bi ko ñeenteel mooy mu bañ a nekk ci tukki boo xam ne mat na doxu wàññi, te muy tukki bu dagan. Muy tukki tukki boo xam ne mat na doxu wàññi te tukki bu dagan la, te mu tàmbali tukki ba njëkk fajar di fenk, kooka woor waru ko. Sart yi nga xam ne nag dañoo bokk ci sarti wér ga Bokk ca sarti warga mooy mu ànd ak sagoom. Ab dof ku ànd ak sagoom koor waru ko, te bu wooree itam du wér. Bu dee jigéen it mu bañ a amee dereti mbërëg muy reegal mbaa dereti wasin. Jigéen bu gisee deret jooju koor waru ko, te bu wooroo nit du tax koor ga baax. Sart yi nga xam ne mooy tax nag koor gaa wér rekk yem ca mooy bee mu wax mu dugg ci lislaam. Ab yéefar koor war na ko, ndax li Yàlla santaane lépp dañ ko ko sant, waaye nag li fekk duggul ci lislaam bu wooree itam koor ga du wér. Li mu ci teg nag ne wa niyatin ak yéene saabiqatin juy aji jiitu lil fajri ñeel fenkuk fajar fii kulli yawmin ci bépp bés. Bokk na ci sarti koor nga yéene ci guddi ga. Bi ñu guddi ga nag mooy fi jant bi sooye digganteem ak fajar di fenk. Li gën a wóor mooy yéene jooju daa bokk ci faratay koor ci boppam, waaye bokkul ca sart ya, ndax sart ak ponk dañoo wuute, mbaa nga ne sart ak farat dañoo wuute. Sart day génn ca dëgg-dëggi mbir ma, farata mbaa ponk day dugg ca dëgg-dëggi mbir ma. Day jàpp ne jëmmi yéene ji moom daa bokk ci farata yi. Li gën noppali sax nga def rek faratay koor ñaar képp ni ko sëñ bi andi woon ci tasawudu sixaar, mu yéene ji dogu ci woor ngir Yàlla ak nag bàyyi lépp loo xam ne day dog koor. Wakafat doy na nag moom jenn yéene fi shahri ci weer wa, ka kulli sawmin nekk gépp koor waajibit tataabuxi guy aji war ak toftaloo, kal qatli ni ki kafaar ak rey, wa zihaari ak zihaar, lat tatawuxi du caageenu kooru coobarewu. Daa wax ne nag Ramadaan moom guddi ga ci jëkk boo yéenee woor lépp weer wi rek jenn yéene ja doy na, du aajowoo guddi gu ne nga di ko yeesalaat.
Lu may nag nga dem ba am ngànt loo xam ne day tax doo mën a tegale koor ga. Ngànt loolu ñaar la, day am ngànt loo xam ne day yàq koor ga, nga xam ne ku amee ngànt loolu doo sañ a woor, boo wooree itam du baax. Mel ne mu dem ba bu dee jigéen mu gis baax, wala mu am doom am dereti wasin, wala boog li ñuy wax ak ndof wala xëm bu saxoo moom. Ngànt yi moom bu deñee faaw yeesalaat yéene jëkk ja nga xam ne moom la yéene woon ca njëlbeenu koor ga. Doonte sax kenn ci ngànt yi da ko dal ci gannaaw bu jant ba soyee laata fajar di fenk, ngànt la deñ, mu fas yéene woor bëccëg ba ca topp it du tee rek mu war a yeesal yéene ja. Bu dee nag ngànt loo xam ne moom du yàq koor ga, nga xam ne bu ko wóoraale woon it koor ga wér, mel ne tawat joo xam ne teewu ko mën a woor, Tawat ji may na ko bañ a woor, waaye mën naa woor nag ba tey. Wala tukki boo xam ne tax na mu sañ a bañ a woor, waaye nag xam nga ne tukki moom bu ko neexee itam mu boole ca koor. Jamono yooyu mu tolloo ci nga loo xam ne yoon may na ko mu bañ caa woor, li fekk ngànt loolu dañ nekk bu dee tawat mbaa tukki te teewut mu fas yéene woor rek, kon guddi gu ne day yeesal yéene ja ba kera ngànt loolu jeex. Bu ngànt loolu jeexee nag, bu yéene waatee benn yéene rek mu doyati ba kera muy amaat beneen ngànt.
Muy Ramadaan, muy geneen koor goo xam ne gu ñu war a sësale daal moom, boo xasee yéene ci guddi gu jëkk rek te amul dara lu la dog, jenn yéene ja doy na, du aajowoo nga yeesalaat yéene ja guddi gu ne. Niki raw nit am na alamaan buñ ciy wax boo xam ne am na koor. Li ñuy wax ak zihaar moom itam am na alamaan buñ ciy digle boo xam ne koor am na ca. Zihaar nag mooy yemale soxnaam ak ku ko araam faawu faawu, mel ne mu ne sama gannaawu soxna si daal mi ngi mel ne ci man sama gannaawu yaay. Wax ju ñaaw jooju mooy zihaar. Am na alamaan buñ ciy wax boo xam ne koor bokk na ca. Yu mel nii nga xam ne koor ga daa war a sësaloo nag moom, bu yéenee ci guddi gu njëkk rek te amul dara lu ko dog, jooju yéene doy na. Bu dee koor goo xam ne moo ko coobarewu rekk nag, waaye waru ko ci genn wet, nekk ñetti fan yi muy woor ci weer wu ne, mbaa su bëggee woor 6 fan ci weeru korite yi, mboolem koor yu mel noonu rek nga xam ni waru ko, mbaa nga xam ni tegale ga moo warut, guddi gu nekk day yeesal yéene boppam, waaye yéene rek ci guddi gu jëkk ga du doy.
Wa tuhuri ak laab ga, min kal xaydi ci lu mel ne ki mbërëg, qablal fajri ci njëkk fenku fajar. Jigéen ji bañ a amee deret, waaye waxoon nanu ne jigéen ji set ci dereti mbërëg ak dereti wasin sartu wir la, waaye sartu war la itam. Nga xam ne jigéen ji bu xasee am deret jooju, mu ci mbërëg mu ci wasin, koor gi waru ko, te it bu waree du wér, du baax. Moom lay wax naa rekk ne jigéen ji set ci deret njëkk waxtu wi koor gi tàmbali muy fenkuk fajar, na fekk mu set ci deret. Bu xasee set ci deret nag moom, njëkk fajar di fenk, mën naa daal di yéene woor bisu boobee. Ñàkk ngaa sangu du ca dara. Moo tax mu naa wa saxa wér na xabla xusli ci njëkk cangaay la, ba'da tuhuri ci gannaaw laab ga. Cangaay li moom ab sart la ci wérug julli ga rekk, waaye du sart ci wérug koor gi. Bu ko wóoree ne laab na rek njëkk fenku fajar, mën naa daal di yéene woor. Bu yeexee sangu itam du ca dara, sangu ga julli gaa ko moom, waaye jotewut ak wérug koor gi dara. Wa tarki
Ixraajil maniyi ak bàyyi génne maniyu addaax yi mooy aji woote lay firi, waaye dafa jublu addaax yi ma di muñu sabablu. Balaa koor gi wér mu bañ a génne maniyu ci tayam nga xam ne moo ko sabablu, doonte sax jotewul ci sawukaay, ndax dana indi jëmi jote ga ci sawukaay. Bu sawabloo ba génne man yu rek, moo xam ci fóon la, moo xam ci laalante ci yaram la, wala sax xool wala xalaat bu yàgg yàgg sax, yooyu yëpp bu ca man yu génnee koor gi daal di yàqu. Wal xay ak wàccu ba tey na moytoo wàccu te tey ko. Su fekkee moo luuju dugal baaraam ci gémmiñam wàccum génn, koor ga dal nay dog. Waccoo nag wàccu moo xam ne teyu ko, niki daa siburu rek daal di wàccu. Kon bu fekkee wanaatu ci dara ci gannaaw bu ñëwee ba ci gémmiñam, kon koor ga dara sikku ca. Waaye nag bu dara ñëwee ba ci gémmiñ ga yàbbiwu ko, xanaa daal di koy wanaat nag, kon day fay ba noppi. Te waxal ne sax bu fekkee moo ko tey, wanaat ga moo ko tey, dana war a kafaara boole ci, ndax day mel ne ku lekk. Wal mas yi ak ñàkk tey génne masiyu, su wóoree tey ko def luy génne masiyu, masiyu daal di génn, fay daal di koy war. Kafaara du ko war, waaye fay ga moom dana ko war. Doonte sax xalaat ci xolam la bu yàgg-yàgg bu masiyu génn, du tee mu yàq koor ga, mu war a fay. Awil jimaaxi wala booloo, woor ba noppi jote ca sawukaay ba te tey ko, kenn forcé wu ko ca, day boole yàq koor ga, mu war koo fay ba noppi nag ñu alamaan ko boole ji. Waaye nag jote googu ci sawukaay kat balaa yàq koor ga day fekk ka def jote ga muy góor ga doon mukallaf, bañ a nekk gone. Bu doon gone kooram du yàqu. Te it ka mu joteel di ko àgg ci ñu mën a joteeg moom. Waaye bu fekkoon ne moom góor gi mag la, waaye kam joteel daa joteeg moom rek, waaye àggu ci ñu mën a joteeg moom, daa force rek def ko, ba tey lay tax koor ga yàqu mooy mu génn man yu rek. Waaye bu fekkee ne jote ga taxul man yu génn, koor ga du yàqu. Ci takk-takk daal góor ga def jote ga bu fekkee ne mag la, maanaam mu kàllaf la, ka mu joteel ku jigéen ko it mu kàllafa la, mag la ne moom, mbaa bokk bu fekkee kàllafi wutit moom jigéen ja, jëmm ja àgg na ñu mën a joteeg moom, kooku faaw moom góor gi joteeg moom yàq na kooram, moo xam man yu génn, moo xam man yu génnut. Te it bu fekkee kenn forcé wu ko ca, dana war a fay alamaan boole ci. Wa tarki yi akuk bàyyeem isaalama àggale la nga xam ne taxallala ruy na li mi'datin ba ci ak bàq aw xalqin wala ba ci baat. Ixliil nag mooy firi bantu sawukaay, waaye gis nga waaye ni mu def rek laaka ixlilan moo nekk ci way wi, laaka ixlila la daaneele.
Lay tax koor ga baax, jamonoy fajar fenke ba jant bi so, na moytoo àggale dara ci bëli gi. Dañoo jëlali bàq ga, waaye bu fekkee loolu dafa ruy, da ngay teqale. Bu fekkee loolu lu ruy la, ni ki ndox mbaa lu ko nuru, moom su xasee jàll ba ci baat bi rek koor gi dog na. Duñ seet ba xam jàll na ba ci bàq ga wala déet. Bu dee loo xam ne ruyut nag, ni ki ab dërëm mbaaw xeer nag, nga xam ne ruyut te itam nekkut luy seey mbaa dara, bu jëlul ca bàq ga rek, ni ki mu seex ko mu dem ba ci boli gi, mu daldi fexe ba mu génn, koor ga du dog. Waaye lu ruy moom, ni ki doxul ko nuru, bu xasee jàll ci boli gi rek, ci baat bi rek, ñu jàpp ne koor gi dog na. Moo xam nag daa jaare ci gémmiñ gi wala dafa jaare ci bakkan mbaa ci nopp mbaa ci bët.
Manees naa wax ne bu amee lu bëgg a fajoo ci bëtam, niki tuufaay wala lu ñu def ci bakkanam mbaa ci noppam mbaa ci gémmiñam, na ko def ci guddi gi. Ba bu dee sax lu mu diw ci boppam yépp rek, na ko def ci guddi gi, ndegam nar naa woor bëccëg ba ca topp. Su ko defee ci guddi gi nag, bu àggee ci bëccëg bu mu yëg ko ci ab boleem, du tax dara war ko ca koor ga, dara sikku ca. Su fekkee ci bëccëg bi nag la tuufaayu mbaa mu fajoo dara ci bakkanam mbaa noppam mbaa lum diw ca bopp ba, ndegam bëccëg bi la ko def moom, su ko yëgee ci boli gi rek ci bëccëg bi, koor ga dog na, faaw mu fay bis boobu. Ñu jàppaale foofu ne bu dee ko amee asma, pompi asma yi mën na koo jëfandikoo ci bëccëg bi, wàññiwul dara. Ba tey itam nag loolu mu fajoo ci bëccëg bi, muy tuufaay mbaa leneen, def nga ko def ci bëccëg ba, bu fekkee dara àggu ca ca bëli ga, yëgu ci dara, du tax nag koor ga dara sikk ca. Lay sikkal daal mooy ci bëccëg bi la ko def, te it ci bëccëg bi la yëg ne àgg na ci put gi ba mu ngi ko yëg ci ak boleem, kooku moom koor ga dog na. Li waxagum mooy lépp lu ruy su xasee àgg ca boli rek ak fu mën di jaare, koor ga dog na. Mën nga cee teg te loolu nga xam ne moo ruy, bu fekkee dafa jaare ci buntu suuf bi ba jàll ci bàq ga, ba tey koor ga dana dog. Waaye nag lu jaare ci buntu sawukaayu góor gi wala ci buntu sawukaayu jigéen ji, ci xeet yooyu nga xam ne ñoo ruy, lu ci àgg ci bàq ga itam du tax mu yàq dara ci koor ga. Awe ci buntu suuf ba rek moom lu ruy la ba àgg ci bàq ga mooy yàq koor ga. Leneen loo xam ne nag moom ruyut, dafa nekk lu dëgër mel ne aw xeer wala ab dërëm, su ko wannoon laata muy jàll ca bàq ga mu fexe ba yàbbi ko rek, du yàq dara ca koor ga. Bu ko awle woon ci buntu suuf ba it ba mu jàll ba ci bàq ga it, du tax mu yàq dara ca koor ga. Kon lu ruy ak lu ruyut am nañ teqale foofu, mu seetluwaat ko. Nisyaanu za
Fàtte lii fil fardi rug farata yujibu dana waral alqadaa fay. Yii mu weesu yépp mu waxoon ne su ko teyee koor ga yàqu na, faaw day fay. Dana teqale sax yañ ca war a fay alamaan boole ca. Day leeral ne yii kat bu ko defoon ci ak fàtte dong, ne ki mu lekk mbaa mu naan, waaye dafa juubu rekk, niñ koy waxee ci wolof. Juubu ga du tee mu war a fay koor ga, ndax dañuy jàpp ne kooru farata moom su dogee rek, moo xam moo ko tey moo xam teyu ko, fay ga moom mënta ñàkk, fay ga mënta ñàkk. Alamaan ba nag léeg-léeg mu war ca, léeg-léeg du ci war. Lee mu waxal nag ba muy tudd man yu ak mas yu, ba mu tuddee baatub xuruuju ak génn, nu wax la ne la ixraaj génne la jublu. Dañuy teqale foofu ne su man yu mbaa mas yu génnee ci moom ci loo xam ne Yàllaa ko nattoo rekk, bu xelam ne toq ci mbirum jigéen wala su ne jàkk rek xool man yu génn mbaa mas yu génn moom dara du ko ca war. Loolu Yàllaa ko ko teg. Ba tey itam bu doon nelaw rek gént génn man yu, dara du ci war, fay waru ci, dara waru ci. Génne ga mas yu wala génne ga man yu lay tax kooram yàqu ca mooy moo ko sabablu, ni ki moo doon xalaat xalaat bu yàgg wala muy xool xool bu yàgg ba loola génn. Loolaay tax ñu ne koor ga dog na, faaw war na koo fay. Bu ñu nee nag kooru farata moom saa yoo ko dogee rek fay ga mënta ñàkk, warees naa xam nag àtteb kooru naafila, maanaam koor goo xam nanga koo coobarewu rek waaye warut. Mel na jamono yi ku nekk di woor 6 fan yi di gunge dog ca. Saye boo takk ne saa yu dogee koor goo xam ne du farata.